Que jikko nag mooy feebaru àddina bi actuellement. Moom la àddina bi, jàngoro ji ñu ñàkk mooy jikko. Ndax damay wax ne jamono dafa yóbbu fitu nit ñi. Dañ leen a tiital, nit ñi dañ leen a tiital, gëmloo leen ni da ngay ñàkk. Yow de wala kaana ngay doon, àddina bi dina dem bala yi sa morom yëpp avancé nañ, yow kay tardé nga, sa fit dem. Bu sa fit demee nag nga tiit. Léegi nag da ngay mujj taxaw ci ni dem kut ko kut dama war a am. Léegi nag kut ko kut dama war a am boobu, da ngay mujj ay jikko da nga koy wekki di sànni.
Di wekk say jikko di sànni.
Da ngay wekk say jikko di sànni. Jikko yu baax, ay gore, ay yërmande, ay mbokk, ay kóllëre, yooyu yëpp da nga koy buddi sànni ca àll ba uniquement pour jot dërëm, te dërëm boobu ngay jot du tus.
Wallaahi.
Nga buddi jikko yëpp sànni ko, nekk xottu nit. Même boo jotoon dërëm ba, aw sagaru nit ngay doon, da ngay dund souffrance ak stress ba xëy dee. Parce que tout simplement qualité ak jikko yi tax nga mën a dund amoo ci dara. Xaalisub kese dundalul nit.
Déedéet.
Moo tax lii tax nit baax, ruuxu diine mooy jikko yu rafet. Mooy tax nit am valeur, nekk nit nite. Mooy tax nit nekk ku représenté, ku wuut Yàlla ci kaw suuf. Moo tax yonent bi nii ruuxu sama mission, sens bi, noyau bi, yax bi, yokk bi, ñu ne ko lan la? Mu ne mooy jikko yi rafet ba pare. Donc yi ngay def yëpp nag dafa nekk lu la mën a nàmm ci rafetal sa jikko. Moo tax jikko yooyu ñuy jaay pour wecceeku dërëm. Moom maa ngi doon wax ci sama waxtaan bële ci Jims. Bi mu naan je m'inquiète pour Dadju, xam naa booy dañoo ci corriger. Ses deux frères. Ce monde ne vous laissera aucun répit. Ne troquez pas vos principes pour l'argent. Sachez que les milliardaires se suicident. Ça veut dire quoi? Mu ne bu leen jaay seen ngor, seen dignité, seen pas-pas, seen jikko yu baax ngir alal àdduna. Pour l'argent, bu leen troquer seeni principe, bu leen ko jëndee seeni principe, seeni jikko, bu leen ko jëndee alalu àdduna. Ndax yëg leen ni milliardaires yi ngi xaru. Loolu ça veut dire quoi? Mooy li nga foog ci alal ba tax nga jaay sa ngor ak sa diine nekku ca. Boo demoon boo jot ko da ngay gis ni tus nekku ci. Moo tax kon nit ñi nañ bàyyi xel loolu. Kon baat bi lu mat a càmbar la. Macha Allah.
Mais da nga indi lu am solo te gis nga sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma dafa wax ni bu ñu ne ko diw dafa jaay ngoram, mu ne amu ko woon.
Dëgg la.
Ndax ngor dafa cher.
Dëgg la.
Ku ko am doo ko jaay.
Wallaay, da koo amul woon boo demee.
Da ko amul woon.
Ndeysaan, xam nga di nga gis koo xam ne jamono da koy traumatiser ba yooyu yëpp da koy mujj sànni. Parce que seytaane daf leen di ragal loo ñàkk. Loolu la Yàlla wax. Seytaane daf leen di ragal loo ñàkk. Mais dafa lay gëmloo ni boo ñàkkee yow sa àdduna tukki na suuf, te c'est pas vrai, c'est faux. Mën ngaa ñàkk gën a heureux dans la vie.
Dëgg la.
Ñi dëkk ci village yi, ñi dëkk Casamance, ñi dëkk Kédougou, Bakel, Tamba, ci yeneen régions yi. Nga xam ne dañoo am végétation. Boo demee doo fa fekk ay immeubles yu rafet ak ay gratte-ciel, ay kër yu rafet, ay néegu ban la ñuy am yu rafet.
Te yëguñu dara Yëguñu dara Dakar.
très heureux. Yëguñu dara, amuñu benn fitna àdduna, amuñu benn pression, la vie est belle ci ñoom. Ils sont heureux. Yow yaay ñëw fii di stressé, du angoissé wu, boo demee foofu féexaat. Kon donc ce qui est important mooy nañ bàyyi xel jikko. Ndax jikko mooy tax nga am dund gu baax.
Macha Allah.
Mooy tax sa dund ne xaaj njaga.
Macha Allah. Léegi nag professeur, loolu dañ ko doon ubbee. Ndax faaw ñu ubbee ko ngir rek gunge xalifa bi ci li mu woote ci yoonu gàmmu gi, incha Allahu taala, ci suñu yoonu Tiwaawan. Léegi nag professeur, dama bëggoon ñu ñëw ci benn mbir moo xam suñu mbokk yi.
Waaw.
Suñu mbokk yi day vraiment dagg nañ suñu fi vidéo yi sax ba kole ko fi ngay wax ci wàllu jàkk yi ñu tabax. Maanaam place yi nga xam dafa am jàkk yi am néew. Maanaam yi am ay bàmmeel.
Ndeysaan, ndeysaan.
Mais nag defe naa seen dégg-dégg sorewul.
Ndeysaan, ndeysaan.
Loolu nag bëgg naa tamit nga ñëw ci, parce que am na ñoo xam ne xëy na affaire bi xaw na leen a.
Effectivement, ala kulli haal, xam nga Boubou Ngari moom, ah, je veux dire oustaz Omar Sall.
Omar Sall. Omar Sall, xam naa nag moom am na lu ko naqari, parce que dégg naa muy wax naan du professeur. Wala xëy na sax professeur la ci ñi koy déglu. Xam nga loolu sax mooy ñàkk, moo gën a nekk ñàkk am xam-xam.
Wallaay ndeysaan, wallaay wallaay, dafa manqué lu bare.
Moom
Moom dama xaw a am ci moom ñeewante tuuti.
Moom Omar Sall.
Waaw, dama ko yërëm ndax dama ko xam bu yàgg te xamuma.
Ndeysaan.
Dama ko xam bu yàgg a yàgg a yàgg te xamuma. Man ko ñu far ba laa dëkk caare kaw, moom mu dëkk Touba Thiaroye. Su ma waxee loolu dina
Ah, kon xam nga ko, kon xam nga.
Am na jàkka ju nekk ko ñu farba bu ñuy wax jàkkay Baye Mass Fall. Bu amee tuuti mémoire, bu fàttalikoo dana fàttaliko li may wax. Du ma wax nag la ca xew, parce que man du ma yàq nit ba doon ba mu doonte sama noonu la. Du ma ko waxal lu ñaaw, jamais. Jombal naa sama der, ruus naa Mawlaay Seex Alxaaji Abdel Aziz. Ruus gu toll ni du ma yàq nit. Jamais. Waaye jàkka jooja am na lu fa xew.
Bu yàgg moom dikk na fa. Bu yàgg yàgg boobu yii yëpp mu nekk nekku ci woon. Am ci situation yu mu nekkoon, am nu mu fa doxale, fekk fa sama waajur mu am nu ñu jëflantee mu dem.
Baye Mass.
Su ma waxee loolu dana fàttali ko li may wax moom. Ala kulli xaal bopp boobu laa xaw a am ci moom ñeewante parce que comprendre naa ko.
Ndeysaan.
Comprendre naa ni mu demee passé am yi mu jaar yooyu, macha Allah. Waaye li ma ko bëgg a wax ci yoolu mooy que amul importance ngay jéem a déformer waxu nit pour jéem a yàq. Xam nga dafa am man li booy di wax dañ laa yónni yàkkamti la. Waaw, man jeunesse bi dañ maa yónni yàkkamti.
Dafa am ñooy gindi yow.
Voilà.
Dafa am ñoo xam ni dañoo nekk ci guute nga war leen a génne ci guute gi ñu nekk.
Hadj Ndiaga, man dama am luñ ma sant pour ma wax ko. Xam nga yooyu du ma wax, yooyu du samay wax. Bu ñi ma xam xam nañu loolu. Man dafa am ñu ma sant xamal ma ni ma waxal lii. Billahi lazi laa ilaha illa huwa.
Ah, amoo droit noppi.
Ay amuma ci droit. Ni ma jàngale lii nitu Yàlla yu am cër ci Yàlla boo xam ne yaakaaruma ni nit ak jinne bare na ku ko am. Ñoo ma jox mission, ñoo ma xamal li ma xam. Sant ma mission bi ni ma alaaji waxal. Jeunesse bi ma am lu bare lu ma war ci ñoom. Moo tax boo gisee xaaruma ci dara. Ci li may def looloo ko waral.
Est-ce que
Xaaruma ci dara. Parce que dafa am lu ñu ma sant, dama koy def rek. Waaye li ma pare ñoom pare wuñ ko, xam naa loolu. Parce que man dafa pour défendre pour jeunesse Sénégal, pour sama réew, pour liggéeyu mag ñi, man je suis prêt à donner ma vie. Te xam naa ne ñoom pare wuñ ci loolu. Parce que dañoo bëgg àddina, dañoo bëgg a dund. Dañoo bëgg seen bakkan. Te man bu ñu si yàq, bu ñu pare woon tey ji, pare naa suba ñu tajul ñun ñëpp exécuté ñu.
Est-ce que
Xamuñu sax lu ma capable ci li may def ni, xamuñu ko sax. Dañuy gis ni rek te comprendre duñu li xew. Ndeysaan. Waaye du ma seetaan mukk seytaane ñëw di yàq dugg ci réewum Sénégal fekk maam Seydi Hadji Malick bay ko ab di as gor bu rafet jikko.
radiyallahu Wallaahi.
Jàngale xam-xam. Jàngal ñu diine ju rafet.
Wallaahi.
Jàngal ñu lislaam bu rafet.
Wallaahi.
Jàngal ñu jikko yu rafet. Maam borom Touba ñëw. Jàngale xam-xam.
Wallaahi.
Samp li mu samp.
Wallaahi.
Jàngale diine, jàngale jikko yu rafet.
Wallaahi.
Jàngale tedd nga koy gis ci ay njabootam.
Wallaahi.
Nga dem say kër Seydina Limaam loolu nga fa fekk.
Fekk fa loolu.
Nga dem Fuuta ñoo ñu gën la, ñoo la gën a yegg.
Ñëw Njaasaan fekk fa loolu.
Nga ñëw Njaasaan fekk ñoo la gën a pare.
Dem Kaolack fekk ko fa.
Ala kulli xaal nga dem Kaolack fekk leen ñoo la gën a feebar ci bëgg Yàlla ak bëgg yonent ay mille depuis 100 ans, des siècles, ñooñu ñi ngi jël seen bakkan, sacrifier seen àdduna, teg seen lépp ci jàngale alxuraan, sanc ay daara, defar ay nit, yëkkati drapeau l'islam, yëkkati drapeau Seex.
Yàlla Muhammad Joxe seen bopp.
Nga bëgg ma bàyyi ay makaak jóge fële ñëw di yaxat caxatee loolu, ay nit yoo xam ne représenté wuñu dara, ñu toog di leen seetaan.
Munul ne.
Non.
Loolu munul ne.
Mënuñu comprendre lu ma capable pour loolu. Billaahi wal kitaab.
Munul nekk.
Duñ ko mës a xam. Xam nga Njaga, naka ngay accepter, naka la nit mën a comprendre? Xam nga li may wax ni man li may wax man Hadj Madiama du may luxus wala may jommale.
Déedéet.
Man li may wax, nit ñi may déglu am nañu xel, dañuy déglu, xam nañ li may wax, xam nañ li tax may wax. Te dama leen di indil loo xam ne yaay def sa choix, yaay décider, yaay xalaat ba xam jub na wala jubul, du man maa la koy choisir. Man je suis comme ça. Du may ñëw forcer la benn idée, du ma ko def nit. Du ma ñëw forcer la sama pensée, du ma ko def. Dama lay tegal ay dalil ni la xoolal. À toi de choisir.
Daal nag fa man shaa fal yu'min wa man shaa ankara.
Jeex na. Ku mu neex.
Gëmal, bu la neexee weddil.
Bu la neex nga weddi.
Fa man shaa fal yu'min wa man shaa ankara.
Ala kulli xaal.
Ndeysaan.
Xam nga léegi tey ki nga xamante ni si da nga gis mu dikk fonk julli. Jàkka yi ngay dégg Sénégal ñii avant ñuy judd dañ fay fekk ay junni junni jàkka, dafa am ñu ko fi def. Sànqal fi diine. Samp fi wazifa ak xadaratul jumaa. Samp fi zikr, yëkkati tur Yàlla. Ñooñu liggéey ba agsi fii, yow nga dikk ni leen sikkar yi kenn sikkar baaxul, bàyyi leen ko.
Foofu lañ koy teg de. Tey la ñuy def, boo taxawoon ni bidaa la, àdduna bëgg a tukki si kanam. Imagine tey ki bëgg a taxaw jël Allah Allah ci biir jàkka, nee na loolu alquran la quoi. Allah Allah, alquran ci kan la wàcc? Du ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bisu àjjuma saxaaba yi dañ doon tudd Yàlla, dañ doon tudd Yàlla, dañuy tudd Yàlla ci suba yi ak ngoon yi. Dañuy julli toog tudd Yàlla fa nga toog, mais daawuñu def mbooloo Allah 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 Allah. Non, loolu mooy bidaa. Soo comprendrewul yow da nga naan lii sunna la, saxaaba yi def nañ ko, mais mode biñ ko defee moo tax mu nekk bidaa, ndax saxaaba yi xamuñ ko. Saxaaba yi musuñu toog nekk mbooloo sànni benn affaire, ñëpp dajaloo toog di génn gauche droite, Allah Allah Allah. Mais sëñ bi lii folo.
Donc ngir Yàlla, ku nekk am nga sa xel, na nga xool baax yi ñu lay tere ñoom. Sikar yi ngeen di sikar bi daa la, bàyyil.
Nga bàyyi. Astaghfirullah yi ngeen di wax ci jàkka ja bi Daala bàyyil, nga bàyyi.
Bàyyi.
Allahumma salli yi ngeen di wax ci jàkka ja bi daala bàyyil, nga bàyyi. Laa ilaha illallah ji ngeen di wax ci jàkka ja bi daala bàyyil, nga bàyyi. Kii koy seen mbokk mi gaañu ngeen koy ñaanal Yàlla, bu leen ko def, loolu bi daala. Ànd naa ci benn mbokk bu génn àddina, ñu koy rob, kenn ci ñoom ñëw taxaw ci biir juma ci armeel yi di waxtaan waxtaanu boppam, waxtaanu xalaatam, ay waaraateem, wax di wax pendant une heure de temps ba pare nii ci nañu dem, maanaam amul ñaan.
Subhanallah.
Ma ni kii, est-ce que nit la? Moom ñun ñu toog nii al qul wallahu ahad, naka la li muy waxtaanam yu ñàkk fayda yi di gënee loolu?
Nga bëgg mel ni kuy sànni kaña guddee.
Waaw, moom wallaahi.
Ak nit nu mu toll ci Yàlla.
Moom d'accord naa toog taxaw ci biir armeel yi waxtaan xelum boppam ba doyal, waaye nangul ñu jàngal ko ixlaas. Waaye mais lii, est-ce que kii nit la? Est-ce que ñii li kii nit la?
Alaaji, Alaaji, loolu nag mi ngi tas àdduna.
Waaw, mais c'est ça mon problème. Est-ce naka la nit mën a seetaane loolu? Parce que ki may man dama bëgg ki may waxal mu xool. Kii nga xam ne d'accord na taxaw ci biir jàkka di waxtaan, waaw, nit boo fekkee ni da ngaa war a góorgóorlu ci Yàlla sa àddina, di waaraati ci biir armeel yi. Denc nañu néew bi, mu tiim ko, taxaw tiim bàmmeel bi, taxaw di waxtaan waxtaani xelu boppam.
Bàyyi waxu Yàlla.
Bàyyi ñun ñëpp taxaw di ko déglu pendant une heure de temps, mu pare ni ay ca neneen dem. Maanaam d'accordul nga toog ni xul huwa allahu ahad, jàngal ko benn fatiha ak benn ixlaas, mbokk mi nga xam ne ci du kite na fi. Mun la moom li mu nekk noonu mooy diine, maanaam yéene na la, parce que seytaane muus na muus ku toll ni bëgg na nit ki dem safara ba ki génn àddina daan la bu ko ñaanal, xaraam na.
Subhanallah.
Pour bëgg nga bañ ko ñaanal. Yii lii lañ lay jàngal, amuñu leneen luñ lay jox lu dul lii, amuñu leneen lu ñu lay jox lu dul bàyyi loola, tere la lépp lu Yàlla santaane. Te comme ni ma la koy waxee chaque jour, yooyu Yàlla moo ko santaane ci Alxuraan. Nit ki mooy def choix am, xool ba xam day topp yenn waaju fël li fii barki démb boo xam ni déjà xamul lu bare, jubul, amul jikkoy rafet, amul benn qualité boo ko mën a toppee, mu taxaw di wax ci xelum fitu boppam ak am fitu wax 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 ju rëy, na sa wax fort nga yëngal. Nga am borom yuur gu woyof bu dem topp kooku di yëngi-yëngi, jàpp ni nit la topp, waxuma ak sëriñ. Fekk ni toppoo sax nit bay topp sëriñ.
Allahu akbar.
Toppoo sax nit bay topp sëriñ. Moo tax man benn aaya Alxuraan boobu rek laa leen di wax. Yàlla dafa laaj, Yàlla moo laaj. Alam yaxni, ndax jotul?
Alam Alam ya'ni lillazina amanu an taxshaa qulubuhum.
lillazina amanu.
Moom laa la bëggoon andil. Dama doon xaar nga daaneel, parce que man la Yàlla sax indi na benn aaya boo xam ni ñoom lay waxal, di leen laaj.
Ok.
Wa ak ñi nga xam ne xëy na ñi ngi am problème ci li ñuy wax ñoom. Yàlla ni alam ya'ni lillazina amanu. Kon mi ngi wax ak ñi gëm Yàlla.
Waaw kay.
An taqshaa qulubuhum li zikrillahi wa ma nazala min alxaqi wala yakunu kallazina utul kitaaba min qablu fa taala alayhim al amadu fa xassat qulubuhum wa kathirun minhum fasiquun.
Ay faasix la ñuy nekk.
Sadaqa allahu alazim. Wax Yàlla na kenn du ko tëkkale waxi Omar Sall.
Allah kulli xaal Néew ma la ibnu kenn nee na. Xaw wala xaw ma ki ci des denn.
Du Ibnu Mayaba.
wala Buubu ngaar yi. En tout cas li ma bëgg a wax mooy, alam yax nii, waaye ndax jotul nag waaye yéen.
Ndeysaan.
Yàllaay wax de, ndax il n'est pas temps, ndax jotul alam yax nii lilladina amanu an taxsha qulubuhum li zikrillahi wa ma nazala min al haqq. Waaye ndax jotul ci ñi ni gëm ngeen Yàlla, yéen ñi ko wax, seen xol yi toroxlu ci tudd Yàlla, tudd Yàlla. Ay waay, dégg ngeen ndax li may wax?
Ndeysaan.
Waa ji dikk di la tere yi, buñ demee ba amatuñu lay, xam nañu lii mënatuñ koo lay, mujj gi ñu naan non, tere wuñ ko, waaye du ngeen fi ngeen koy defee, waru leen koo defee foofu, waru leen ko utal lim, wax yu ñàkk fay, waxi picc yooyu. Nga dem nga jëm a xeex zikkar yi mu ko jëlee fii, parce que Iblis, damay wax l'ennemi l'islam mi ngi ci biir l'islam. Gis nga, les ennemis de l'islam ce n'est pas les non musulmans, c'est des musulmans, soi-disant musulmans.
ci biir islam
Bu fekkee ne ay jullit lañ, parce que seenu diir, seenu jullit, j'en doute. Dara wóoruma ci, néew ma ñu ay jullit, néew ma ay jullit lañu, waaye wér na ma man Hadj Madiama Fall am naa certitude ak xaqul yaqin ni lu bare ci ñoom bala ñoo génn àddina seen iman disparaître te xamuñu lu koy yàq.
Allahu akbar.
Loolu dam lu ma xam la, luñ ma wan la ba ma gis ko, te booba damaa laaj ci ñoom ñu wan ma loolu.
Allahu akbar.
Ma gis leen ñuy màbbe ca jog jàkka ji ca kaw di wadd.
Subhanallah.
Wallahi, lu bare ci ñoom bala ñoo génn àddina ñàkk iman, man maa la wax loolu, parce que fa xasat qulubihim, seen xol yi dafay mujj wow. Pourquoi? Parce que duñu zikr. Ndax Yàlla ndax jotul alam yax nii lillazina amanu an taxshaa qulubuhum li zikrillahi wa ma nazala min alxaq wala yakunu ka lazina utul kitaab min qablu.
Wallahi.
Ñu bañ a mel ni ñi nga xam ne jot nañu téere, ndax temps bi yàgg na. Fa taala alayhimu amadu fa xasat, mu wow xulubuhum, seen xol ya, parce que daaw ñu zikr. Moo tax Yàlla ni ndax jotul ngeen di zikr ndax seen xol yi tooy.
Mu ni ñi ko dul def seen xol yi dafa mujj waaw, mu mujj nekk ay faasiq. Moo tax gis ngeen li ciy xew.
Ndeysaan.
Gis ngeen li ciy xew.
Maa la ko wax.
Du ma wax luy woyadel doomu aadama, parce que jëmmi doomu aadama lañ yore. Xaw ma nag ay jullit lañ wala duñu ay jullit, xaw ma ci dara, mais jëmmi doomu aadama lañ yore. Donc en tant que jëmmi doomu aadama boobu laa leen di respecté. Waaye nag du ñu bàyyi mukk suñu Sénégal gi ñu koy def réewu terroriste, wala ñu koy def réewu salafiste, wala ñu koy def réew moo xam ne ñàkk kersa diine ak mag ñi lay Nañ ko xam.
Ak mag ñu baax ñi, wallahi mënul nekk.
Moo tax nag man, nga baal ma nag, tontuwuma leen de. Parce que ñu bare dañu ma dimbali ñu, ñun amuñu temps. Benn xale dafa ni ma: "Xaaj ma jama, li ma lay ñaan, ñun amuñu jot quoi, dañoo am lu ñuy xaar lu bare loo ñu war a jàngal. Donc bu ñu fi nekk di ñu tardeel ci gars yi, ñëw ñu sunu ñu continuer suñu waxtaan."
Mais nag foog nga am ñoo dimbali.
Waaw.
Parce que comme ñoom am nañ jot wax. Te tey boo paree sa émission ni dañ koy dagg.
Waaw.
Di ko commenté.
Yooyu seen mbir la.
Waaw, seen mbir la. Léegi nag comme seen mbir la nag, da nga leen di jox loo xam ni comme seen gémmiñ ñi ngi naaj, taxul ñu mën a noppi.
Waaw.
Moo duñu wax jàmm.
Déedéet, waaw, xam nga ñoom dafa barki Dembo Ndiaye, dama leen a indil seen pexe yi seytaane. Xam nga xaj njaga amul benn projet, benn plan bu Iblis teg bu ma xamul. Yàlla xamal na ma ko.
Allahu akbar.
Yëpp yi muy def ci biir diine, xam nga doon nañu ci commencé wala ñu tàmbali woon. Ak yi ci bitik diine yëpp laa xam.
Moo nekk suñu
Loolu la Yàlla def. Yooyu nag laay leeral, moo tax ñu am problème. Moo tax li ci xew xew, parce que li ko taxoon a dem ca néeg ba la mu demoon, néeg ju denc waay ba jéemoon maa tontu si, moo ko indil loolu, moo ko juraloon loolu.
Waaw, dëgg dëgg.
Mi ngi nii dellu siwaat na ci.
Waaw, dellu soit, dëgg dëgg.
Parce que dem nga ba amatoo loo mën a tontu ci lii mu la wax, nga préféré saaga ay kilifaam. Noonu la doxale. Xam nga loolu ku am respect ci nit Bu amee honnêteté intellectuelle, honnêteté intellectuelle, doo jéem a déformer waxu nit.
Du ko def.
Da ngay ñëw wax ni clairement lii la. Man xaaxamu la xaaj Njaga, man bu nit taxawoon ni ma da nga juum, xaaj ma jama, ma ne ko wax nga dëgg, su ma juumee, pourquoi pas?
Ah, parce que nit nga.
Parce que nit la.
Waaw.
Bu ma juumoon bis, waxuma sax borom xam-xam, bu ma juumoon, benn xale bu ndaw dikk ni ma: "Xaaj ma jama, da ngaa juum," ba gis ni wax na dëgg, ma ne ko wax nga dëgg, damaa juum. Pour où est le problème?
Sumiyal insaan bi kasrati nisyaanihi.
Saa waay.
Doomu aadama ñu ngi ko tuddee insaan, fàttekat bi.
Voilà.
Sumiyal insaan bi kasrati nisyaanihi. Kon Ki nekk nit parce que ëppalul boppam nit.
problème boobu. Wallaahi ëppale.
Kon su juumee day xam ne juum na, mais nag njuum bi amagu, parce que Alxuraan nga waxee, ay waxu Yàlla nga wax.
Voilà, waaye ñun juumuñu, jegewuñu ko sax a juum. Moom nag dafa xamul fu muy jublu ak ànd ak xol bu feebar. Xam nga sëñ Moustapha Sy Al Maktoum dafa mas a wax benn wax bu am solo. Mu ne réer ci biir diine. Mu ne réer, ki réer garaawul, parce que mën nga koo gindi mu ñu xam diine. Ki réere diine, xamul diine, mën nga koo wax ak moom mu ñëw ci diine. Mais ki réer ci biir diine, Kooku dafay naqaree gindi, parce que moom dafa jàpp ni ñu jullit la, te xamul ni seytaane dugg na ci biir diine ànd ak moom, am benn idéologie bu mu ko gëmloo pour pourrir ko à l'intérieur.
Kookoy naqaree gindi.
Ñoom ngay gis pour saboter benn waaye dafa ma koy wax barki dem, ma ne ko non, non, seytaane li mu ci jublu saboter melokaanu jullit, parce que Yàlla dafa bëgg jullit yi rafet, mais seytaane dafa bëgg jullit yi ñaaw. Moo tax da ngay bàyyi sikkim bi mu tasaaroo noonu, nga sexub socc di yëy di burusu nit ñi, si te sol tubéy ju cëkk.
Wallaay.
Doo jiital tubéy jiitalukaay. Duñ ko jiital parce que nee nañ du sunna, du ñu jiital dara. Léegi da ngay gis ki kilifa gu sikkim bi weex tàll muy dox, kanam gi lépp di yëngatu.
Allahu akbar.
Parce que du jiital tubéy quoi. Léegi dañu bëgg ne melokaan bu salte boobu lañ bëgg jox ko jullit yi pour jullit yi mel ku ko gis seexlu leen. Muy nga seexub socc, foo jege ci nit ñi burusu ko, bàyyi sa sikkim mu ne tasar, nga sol tubéy ci magum jëmm, paa bu am 60 ans nga gis ko mu sol tubéy, benn xaftaan bu weex boo xam ni bagage yi ci kanam lépp ay yëngatu, dara du nëbbutu ci moom. Melokaan bu salte bu ñaaw boobu lañ bëgg a melloo jullit yi.
Jullit ëpp na loolu.
Seytaan yooyu daf koy def ak yeneen yu bare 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 yoo xam ne daf koy def pour bëgg nit ñi xeeb jullit.
Xam nga seytaane boobu sax, bala ngay ñëw ci beneen aaya bi, wa iz axasnaa misaaqakum wa rafa'naa fawqakum tuura, bala nga ci ñëw, dama bëgg benn entre parenthèse ci ni seytaane di yàqe noonu, parce que am na laaj bu may jot, ñu bari di ko laaj, mooy ñaar rakkay fajar ak li ci Yàlla diggee, xayrun mina dunya wa ma fiha, li ci Yàlla diggee. Te da ngay gis koo xam ni 4 heures day julli fajar, parce que da ngay war, da ngay jóg ba war a julli, ñun la julli yonent bi këram la ko daan jullee, nga jullee sa kër, ñëw ci buntu jàkka ji, doon nangu mel ni ko ragal jàkka ji, taxaw ci buntu jàkka ji. Loolu moom ñun ñëpp gisandoo nañ ko.
Allah.
Taxaw ci buntu jàkka ji, doon nangoo dugg ci jàkka ji.
Wallaahi.
Lu dul da ngay dégg, mën nga def une heure de temps ci buntu jàkka ji, tant que déggoo ñu liqaam, doo dugg si ànd ak ñoom. Loolu tamit bëgg naa nga indi ci leeral, maanaam rakkay ñaar rakkay fajar, comme Yàlla nee na xayru mina dunya wa ma fiha.
Dafa am sama benn rek Awa Fall daf ma cee sonnal bis bu ne danaan ma wax ko.
Mat na waxtaane nag.
Wax ko, parce que dama ci ma sa waxtaan ak ñoom ñu xam ko. Xam nga Iblis dafa xam njariñ li nekk ci ñaar rakkaay fajar. Moom nga wax noonu, Yàlla ni xayru mina Dunya Ak li ci biiram moo gën àddina.
xayru mina dunya wa ma fiha. wa ma fiha.
Ak Yàlla daf ni ñaari rakkaay fajar moo gën àdduna yépp ak li ci biiram. Iblis ni lii dinaa ko yàq.
Lii daal duma leen ko bàyyee ñu koy am. Mu fexe ba miite fajar gi, dootoo leen julli fajar, ngeen di julli ñaari rakkaay naafila guddi lañ leen di fay.
Bu ko Yàlla nangoo.
99% ci nit ñi dañuy julli fajar, defe ni julli nañ fajar, amuñu fajar. Naafila guddi la leen Yàlla fay bu ko Yàlla nangoo. Naafila guddi leen fay parce que ba ñuy julli fajar, fajar jotul. Fajar dafa am heure. Heure boobu kan moo koy déterminer? Lan moo koy déterminer? Lan mooy joxe heure ba montre amul? Ban heure moo doon fajar?
Loolu mat a laaj.
Ok, ba montre amagul. Waaw, léegi boobu ban heure moo nekkoon fajar booba? Xam nga ñu bare xamuñu. Man damaa fekkee nekk xale bu ndaw, gis ñuy taxaw di séentu fajar ni ngay séentoo weeru koor.
Ah bon?
Waaw, fajar dañ ko daan séentu ni ngay séentoo weeru koor.
Loolu de amatul moom.
Xamatuñ sax, xamuñu ko sax. Ñu bare xamuñu tey jii fajar lan la dans la nature. Heure, xam nga julli yi, waxtu julli yi dañoo am repère dans la nature. Est-ce que dégg nga li may wax?
Ah kay.
Dañoo am repère, maanaam tisbaar mooy bu sa takk ndeer nulé wala boog bu tolloog yow.
Bu tolloog yow.
Bu tolloog yow. Tàkkusaan mooy bu doublé sa jëm.
Sa
Timis mooy bu demee ba cañeeri jant bi lu xonq li disparaître. Gis nga. Fajar mooy bu demee ba rëddu fajar wi xar. Baatu fajar gi xar na. Da nga dégg baatu fajar gi xar na, xam nga baat boobu di nga ko dégg. Parce que dafay am à l'horizon, ci penku gi, benn trait bu weex bu def nii, moom la ñuy séentu ba gis ko, trait bu apparaître, ñu ne ah, fajar gi xar na de, ñu ne sëy diw ay ca salaatul.
Allahu akbar.
Mu soog ni asalaatul xayri minal nawmi, ñu fajar jot ñu soog a julli ñaari rakkaay fajar. Loolu mooy vrai fajar, mooy dañ ko war a séentu ba gis trait bu weex bi nekk à l'horizon apparaître, wane ni li féete suuf gën a xaw a clair, li féete saw gën a lëndëm, ñu gis ni kon léegi fajar gi xar na, ñu soog a salaatu, ñu soog a julli ñaari rakkaay fajar. Léegi seytaane dikk ni leen ñoom borom tuba yu gàtt yooyu ñoo ko fi indi. Ñu fexe ba waxtu fajar boobu ñu leen koy julliloo suba, daal ni léegi fajar da nga koo war a julli 30 minutes avant. Ba pare ni yonent bi fajar këram la ko daan jullee. Léegi pour Iblis am prétexte bu mën a fexe ba yàq seen fajar, d'abord daf naa leen yonent bi këram la daan jullee fajar, kon yow sa kër nga war a jullee fajar. Léegi nag pour nga mën a jullee sa kër fajar, pour mën a bokk ak nit ñi, foog nga julli 30 minutes avant. Moo tax da ngay gis ku julli fajar, ñoom ca ñoom tudde la muy tuddee fajar, jullee ko këram ba pare ñëw ba agsi ci buntu jàkka ji. Ce qui est triste, su ma ko gisee damay triste. Nga gis ko mu taxaw ci buntu, mel ni jàkka ji dafa xaram.
Billaahi.
Mel ni dugg ci jàkka ji Dafa xaram.
dafa xaram. Billaahi.
Nga gis mu taxaw ci buntu jàkka ji ne la di xaar, mel Iblis ni ko bu dugg, bu dugg ci jàkka ji de, jàkka ji baaxul.
Mu taxaw di xaar.
Mu taxaw di xaar ba suba jot. Mu ne parce que ne ah waaw, boo xasee ba julli, boo duggee ci jàkka ji da ngaa war a nuyu jàkka ji te julli. Xam nga, est-ce que gis nga ngir Yàlla? Non, man je comprends pas, Ndiaga.
Kon ñaari rakkaay yi ñuy def tahiyatu masjid.
Bëgguñu koo def parce que da ngaa boo jullee fajar pare da ngaa war a julli suba rek. Léegi nag ñoom day jàpp ni waroo faa defaat dara. Kon léegi nag Iblis ne leen léegi bu leen dugg ci jàkka ji, bu ko defee du ñu am fajar, du ñu nuyu jàkka, du ñu am dara, parce que Iblis day gor yëpp.
Ay waay Iblis.
Ne ko bu dugg ci jàkka ji. Léegi mu mel ni jàkka ji dafa mel ni jàkka ji léegi dafa xaraam. Da gis ku taxaw ni lëng ñi la ngaral di xoolee di xoolee ba ñi allahu akbar, mu daal di lëfër lafar dugg. Bu duggee sawaay kàbbar asalaamaaleykum pëccët. Iblis di ko dugal, bu fi toog di sikar, bu wax dara, amul astaxfirullah, amul dara, tëbal daw. Mu ne pëccët dem yoonam, mel ni fasoo tekki. Mais man ni attends, mais ñii est-ce que dëgg-dëgg sincèrement ànd nañoo ak seen xel?
Non, xalaatuñu.
Man c'est ça mon problème. Seytaane noonu la fexe ba détruire ko, wekki ko. Léegi nag ñun la fajar gi, boo jullee fajar ba pare, 5 minutes après, 10 minutes après, 15 minutes après, lan moo tax ngay dégg asalaatul xayri mina nawm benn jàkk, nga toog lu yàgg def ko, toogaat lu yàgg soo ko déggaat beneen def ko?
déggaat beneen
Pourquoi?
Waaw, parce que loolu moom ñun ñëpp dañuy gisandi.
Parce que
jàkkay bii day salaatu.
Waaw.
Nga toog tuuti dégg beneen jàkka salaatu.
Waaw.
Toogaat tuuti, am na ñoo xam ne weeru ko sax dañ man du ma base bi ci salaatu parce que dañuy teel a salaatu.
Waaw, ah, parce que ñooñu ñëpp instant boobu ñu salaatu ci la ñuy julli fajar, te fajar jotagul, kenn amu ci fajar. Kenn amu ci fajar. Ñun ñëpp Iblis supprimé na seen fajar. Li Yàlla ni ñaari rakkaay fajar moo gën àddinaa gi ci biiram. Iblis ni du ngeen ko fi amee. Léegi nag ci gaa yooyu la koy jaar, fexe ba ñooñu ñëw daal ni ah waaw, yonent bi këram, néegam ak jàkka ji dafa mel ni chambre à coucher ak salon.
Ci jàkka ji la dëkkoon.
Ci biir jàkka ji la dëkk. Chambre à coucher ak salon rek la mel.
Wallaay.
Nga ñu ne sa nga julli sa biir néeg, ñu génn avancé dugg ci salon bi daan taxaw jiite. Léegi ñu tuddee ko non, yonent bi këram la daan julli, parce que Iblis toujours am na ay technique yu mën a utiliser ba indi la yoo xam ne yow da ngay kii. Léegi bu ñëw bi daal noddee Ibnu Maktum salaatu bu ci la ñuy soog a nag daal ni voilà. Léegi ay ca bu ko defee ñoom bu ñu nekkee seeni kër Soit heure ba leen neex. Déjà heure ba ñuy jàpp ni mooy suba, fekk na booba heure boobu fajar la. Moo tax da ngay gis ni dañuy julli fajar su fajar. Julli suba ba pare nga gis mu lëndëm. Du leeragul.
Waaw waaw.
Xam nga loolu da nga koy gis.
Waaw, bari na ci de.
Ngir Yàlla, yonent bi daf ni na ngeen leeral seen suba. Na ngeen leeral seen suba. Suba mooy waxtu wi nga xam ni bëccëg bi mi ngi génnee son suuf. Mooy mi ngi commencé di transparent, di clair. Xam nga dañ naan la fajar mooy boo demee ba ñaar nga mën a xàmmee wëñ gu xonq ak wëñ gu weex ak wëñ gu ñuul. Am ñu ne boo demee ba gis nit xàmmee ko, nga xam ne kon mi ngi commencé di leer fajar. Instant bi mi ngi commencé di leer, heure boobu mooy fajar. Mais waxuma la fajar gi, waaye suba gi ci boppam buñ koy julli day fekk mu lëndëm.
Waaw waaw.
Suba gi ci boppam buñ koy julli day fekk mu lëndëm këriis. Da ngay julli suba pare mu lëndëm këriis.
Xam nga sëñ Lamine Sall indi woon na fi waxtaan wu mel noonu, mu xaw a indi tuuti polémique, mooy waxtu yi ñuy jox ñun fan lay jógee.
Moo tax boo teewluwul lii doo ko comprendre. Dafay def
ci kayit yi ñu te dañ koy séddale ci jàkka yi.
Mais bien sûr, xaw ma fu muy jógee, xaw ma ñu ko indi, mais boo basé woo ci bi mujj, maanaam heure bi nga xam ne moo gën a tardé, exemple. Bu fekkoon da ngaa ji, maanaam tey jii ñun la 6h25 mooy suba, yow 6h, 6h30 mooy suba. Léegi yow 6h05, 6h35 wala 40 wala 45, parce que ñetti werante yi foofu la nekk. Ñii ni 5 minutes après boo mën a jàng ñaari xisib, ñetti isib ak yooyu nangam nangam. Donc d'accord. En tout cas 6 heures nga dolli 5 minutes wala nga dolli 10 wala nga dolli 15 minutes soo ko julli. Mais il faut nga nekk ba quand même ba heure boobu jot, fajar gi jot. Fajar gi dafa war a commencer di clair ba nga xam ne boo gisee da ngay xàmmee. Parce que instant boobu nga xam ni cañeeru premier rayon soleil bi ñi ngi def benn, mi ngi génne son souffle. Moom moo ba mu tax mu am éclair boobu day tax, mooy tax ngay gis, ce qui veut dire que mi ngi commencé di leer. Moo tax yonent bi ni leen leeral seen suba. Booy julli suba dafa war a leer. Nga soog a julli suba. Waaye da ngay julli, waxuma la fajar gi, waaye suba gi ci boppam na nga koy julli Lëndëm.
da dul leer. Waaw, loolu mooy problème.
Donc Noonu la Cheikh Ndiaga seytaane supprimer ñaari rakkaay fajar ci Sénégal yépp, jaare ko ci gaa yooyu.
Ba kenn du ko am.
Ba kenn du ko am. Da ngay julli ba xotteeku, ndekete yow amoo fajar. Ñaari rakkaay, bu fekkee Yàlla nangu na ko, ñaari rakkaay guddi la la fay.
Kon daal naafila ngay am.
Naafila ngay am.